Asalaamaaleykum mbokk internet Sene Diaspora TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziara. Ñu ngi fii nii Caaroy Géej, seet si tey Mbay bu sëñ Babacar, fas yéene waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu rab ak jigéen ñi nga xamante ne Yàlla def na ñuy yéex a sëy, ak góor ñi nga xamante ne ni dañuy xaw a néew kàttan si seen biir kër, ak yeneen ak yeneen feebar yi nga xamante ne ni day gàllankoor muy wàllu muy góor di jigéen ci biir néegu sëyam. Tey ñu fas yéene waxtaan ak Sëriñ Mbay bu sëñ Babacar, fekk ko fii Caaroy Géej, muy Caaroy sur Mer, fas yéene am ak moom waxtaan. Ñu lay nuyu, sëñ bi.
Waaw, maa ngi ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, seen diaspora, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi ridwanullahi taala ajmain. Di leen nuyu yéen ñëpp, di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ah, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaan ak yéen ci ay kaddu yoo xam ne dafa lëmbe léegi ci réew mi, li demee ni ki wàllum rab ak wàllum sëy ak li nga xam ne moo tee jigéen ñu bari ba amuñu njaboot. Dama ciy feeñal ñett rek. Bu fekkee ne tey jii jigéen gi nga xam ne dafa taxaw taxawaay bu yàgg, lan moo ko waral? Yéen doomu aadama yi nga xam ne yéen a ngi may dégg, képp koo xamante bi ni yaa ngi yar sa njaboot, fi muy tollee ci 9 ans ba baa muy àgg 19 ans, maanaam ba baa muy àgg 19 at, ci diggante booba léegi xale yi jigéen ñi dañoo précoce. Foofa da nga gis ñoo xamante ni fa la ñuy commencé gis régal. Waaye fi ñuy gisee régal nag, problème bi ci am mooy bu fekkee ne tey jii nii dañuy génn seen biir kër, ndax dinaa leen tàqaleel li nga xamante ni tey moo waral gàllankoor boobee. Gàllankoor boobee mooy dafa am benn rab boo xam ne dafa ganee jamono ci seytaane, te seytaane saam moo ko jur ak hëm ak hiim ak laaxis ak yaafis. Yooyu njaboot yooyu di njabootu iblis, njaboot googu dañ see soqee ko, ñu bàyyi fi ñetti njaboot. Ñetti njaboot yooyu noonu, benn bi mooy bii raam, bi ci des mooy bii naaw, bi ci des mooy bii dox. Léegi nag bii naaw ci ngelaw seytaane ci la xarewoo. Beneen bi nga xam ne moom mooy dox mooy yi ngeen di daje guddi di jommi wala mu indi leen yeneen i jafe-jafe. Bi nga xam ne moom mooy raam moom mooy tuur yi, mooy dëkk boo dem da nga gis mu am tuur li demee ni ki jaan wala bar wala mbët. Léegi nag ngelaw bi nga xamante bi nii mi ngi dox ci mbedd mi, ñetti waxtu rek lay dox. Ñetti waxtu yooyee mooy benn njolloor lay doon, yoor yoor ak timis. Léegi nag yéen ñi nga xamante bi nii da ngeen yor seen ak njaboot ñuy génn waxtu woowee, gàllankoor mën na leen cee dugg. Gàllankoor boobu na muy demee, bu fekkee ne ngelaw ba daf leen a solo, ñetti place rek lay place si ñoom, mooy ci dënn bi wala ci bopp bi wala li nga xam ne moom mooy ci naq bi. Moo waral heure bu ñuy gis régal seen biir di metti, xat-xat yooyu moom moo koy waral. Léegi nag dafa am li Yàlla bindee doomu aadama muy leer di nuuru, ndax nuuru mooy leer, noonu 50 la, waaw 6 ra 200. Léegi-léeg boo ko boolee daf lay jox 256. Doomu aadama bu Yàlla bind ba ne 256 sidit la am. Léegi nag ni mu placé wu ci jigéen ak ni mu placé wu ci góor dafa bokkul. Bu fekkee ne ci jigéen la, dafa am sept sidit yoo xam ne moo képp ndawu jigéen. Sept sidit yooyu mooy ñaari tànk yi ak ñaar yi nga xam ne mooy positif bi ak négatif bi bu nekk ci ween, ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekk ci femme bu war a tee liir bi ak bi jógee ci xol, mu nekk sept, moo képp ndaw ko jigéen ki. Léegi nag bu fekkee ne ngelaw seytaane bi dafa placé wu ci dënnam wala mu placé wu ci boppam, kooku mën naa bañ a am sens. Ndax lu tax du am sens moo di bu fekkee ne mi ngi ànd ak borom këram, ngelawu seytaane ba nekk sa naq ba mën naa tuuru. Léegi nag da ngay gis ne dara bu sidit di écarté wa dara ji day tuuru, ngelawu seytaane ba day wàcc fa ndaw ga nekkoon mu toog fa. Léegi nag bu fa xasee toog, lépp lu muy àndaat ak borom këram da ngay gis ne ngelaw seytaane bi da koy dégager waat, lépp tuuru. Moo waral condamnation du fa am ba doom di fa gënee jamono. Loola moo waral jigéen ñu bëri taxawaay boobu di leen dal. Léegi nag ki rab dugg ni nga koy xamee mooy bëri na si ñoo xamante ni foo leen fekk dañuy am aw tàngoor woo xam ne yareewuñ leen ko. Dañuy am tàngoor woo xam ne boo ne benn ñu ne fukk, muy di tàngal seen xol. Am ñoo xamante ni daf leen di defloo yëfi xale. Kanta jinne ak rab nag li leen wuutale mi ngi mel ni nga ne tubaab ne nit ku ñuul. Ñoom lii mooy seen différence ñoom ñaar. Léegi nag jinne ban feebar la la mën a jox moom, yow ni nga koy dawee moom noonu la lay dawee. Parce que jinne kattanam si 35 degré yi muy toll mi ngi mel ni nga dajale fanweeri bàyyi ma seen benn kattan boobu moom mooy kattanu jinne. Léegi nag jinne boobu li muy am kattan kattan kattan, yow daf lay daw comme ni nga koy dawee. Waaye bu fekkee ne da ngeen a korosé yéen ñaar ci mbedd, Yàlla mën naa dogal nga nar a jéggi ak njabootam, booba mën na la bumax nga pakka salu. Loola mooy dem ba def ay yenn gàllankoor yi, ngay tëdd sa yaram di diis, ngay xalaat xalaat yu ñaaw, ba pare tamit doo mën a wér, chaque jour da ngay feebar feebar yu ndaw ndawaan. Loolu la ñuy wax saddum jinne. Kantaa rab la nag moom da ngay dem ba yàq sa yére wala mu lay def loo affaire xale ngay daanoo ko yuuxu, loolu rab moom moo koy def. Léegi nag góor gi nga xamante bi ni lan moo ko mu war a wundu ba muy àgg ci tële te amagul 40 ans, moo tax képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo yi ñuy joxe, mooy li demee ni ko wàllum sunguf wala wàllum pot yi nga xam ne ñi ngi koy joxe pour ngeen utiliser ko. Ah, képp ku ciy def de néew ma baaxul de, waaye képp ku ci def bala nga am 40 ans tële. Ndax lu tax bala nga am 40 ans tële moo de doomu aadama Yàlla dafa am ci fànn yu nga ko bindee. Ndax yéen jigéen ñi nga xamante ni ñooy am doom xam nañ lii may wax. Bu fekkee ne benn lut fatal man yi li muy salte salte, 124 000 personnes la si Yàlla préparé. Léegi nag Yàlla mi nga xamante bi ni dara tawu ko, moom mooy jël loxoom dóor ko ci digg bi, tis yooyu noonu mooy wallax njaan yi war a dem ci ovule ndaw si. Léegi nag ovule boobu noonu bu fekkee ne wallax njaane agsi nañ, moom mooy formé wu nekk benn lumbu deret. Lumbu deret boobu noonu mooy dem di formé wu ci 40 jours yu njëkk yi ba nga xam ne nekk na benn res. Nga boole ko 40 yu njëkk yi daf lay jox 80 jours. Yeneen 40 yi si tege, Yàlla mooy jël benn yax bu naan yaxu yamar ki dóor ko ci digg res bi, yax dem place par place. Yax yooyu noonu boo ko calculé ci wàllum science daf lay jox 204 yax. Moom la doomu aadama am 256 sidit. Léegi nag 40 jours yi nga xam ne ñoo mujj si la Yàlla di ñëwee nag matale jëmmi liir bi. Booba malaaka mi mi ngi commencé si ismulaay la asam bu naan yaa xaadiru. Moo tax foofu dinaa ci wax, gis nga wasamaa i wa taarixi, boo ko bindee ba innahu ala rajiihi la qaadir, am na yenn mbóot yoo xam ne boo ko ci dugalee tey jii de ku Yàlla bind mun ta fexe ba nga tële. Lii moom man maa la ko wax. Bu fekkee ne tey dee ni Yàlla subhaanahu wa taala dogal na jëmmi liir bi mat ci biiru ndeyam, da ngay gis ne boo calculé 80 yu njëkk yi ak 40 yu mujj yi daf lay jox 120. 120 jours yooyu noonu boo ko calculé lépp lépp mi ngi toll ci 4 mois. Da ngay gis ne karaw liir bi day commencé génn di laal xolu ndaw si, moo waral muy naqari deret di tàng ba pare tamit di wàccoog yeneen ya sa xaju. Bu fekkee ne dem na ba àgg sixième mois bi foofa, bu fekkee ne sa soxna wasin na fa, yow yaa jur doom joojee, ndax si 6 mois danañ ci ëmb doom, si septième mois tamit danañ ci ëmb doom, si neuvième mois danañ ci ëmb doom, waaye 8 yi du baax. Li tax 8 yi du baax, day fekk ne dereti gësin ji commencé naa wëlbatiku ci kiiwu ndaw si. Da ngay gis mu commencé kii ci ovule ndaw si, mooy deret bi da ngay gis ne muy commencé woy, te bu woyee rek mën naa yàq liir bi. Moo tax bu fekkee ne 8 yi du baax, te foofu tamit dañuy wax ne bu muy lekk li demee ni ki nen, bu muy naan yenn yi, ndax mën naa tëxloo liir bi. Léegi nag 9 yi 5 jours rek moo si tegee ndaw si war a accoucher. Léegi nag fi muy amee doom, lan moo tax ndaw si xale bi war a judd te bopp bi ci dënn bi la faree, te buy gënee jamono moom bopp bi njëkk a génn? Loolu secret bu rëy moo fa nekk. Foofu noonu Yàlla mooy yebal benn malaaka mu xëcc ci tànku càmmoñ bi, si la ndaw si di yuuxoo, mu ne ko yalax. Yàlla yebalaat beneen malaaka mu ñëw xëcc ci tànku ndeyjoor bi, ndaw si yuuxu, mu ne ko yalax. Yàlla daanaka foofa rek man maa fa xaj ak doomu aadama. Ci la Yàlla ñëw gëdd liir bi ne ko man la kan? Mu ne ko anta rabbuna allahu alladi xaaliqu kulli shay'in. Lépp lu nekk ci kaw dënd bi amul kenn ku ko bind lu dul sa jëmm ji di Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne ko kon lan moo dox sama diggante yow? Mu ne ko xanaa sujjootal la. Fi liir bi di sujjootee fi la bopp bi di fare suuf. Léegi na nga xam ne bopp bi mooy njëkk a génn, bu génnee ñetti baat rek lay wax, ñu jàpp ne day jooy, fekk ne huwee huwee lay wax, mu nekk qul huwa allahu ahad. Alkubee 5 la, waaw 6, boo ko boolee daf lay jox 11. 11 yooyu da ngay jël waaw ga nga sédd ko ca kaw mu nekk 1, nga teg ko ci mu nekk 12. 12 yooyu noonu Yàlla da koo xar ci digg bi, jël yenn 6 yi si la bind asamaan ak suuf, mooy xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin, si juróom-benn fan la ko Yàlla bind. Léegi nag 12 yooyu noonu mu xool jëmmi doomu aadama, mu complet nag ni mu bëggee doomu aadama, mooy wala xadd karam naa bani aadama, ni nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la teralee doomu aadama. Ah, mu daal di jël 12 yooyu noonu def ko fukki bën bën ak ñaar ci aw yaramam. Boo xoolee doomu aadama fukki bën bën ak ñaar la am, asamaan si bu li muy yaatu yaatu fukki bën bën ak ñaar la am. Loolee nag Yàlla subhaanahu wa taala moo composé noonu doomu aadama. Waaye kanta rab yi nga xam ne ñoom ñoo moom lañ lay booleel, ndax doomu aadama dana feebar feebar bu métti, ñu naan ko dañ laa liggéey, fekk déedéet, kooku kenn liggéeyu ko. Ndax am na ñoo xam ne njibarkat yi mën nañu ko def, téye say sidit wala ñu téye saw yaram, doo mën a liggéey, boo xasee tëdd sa lal bala ngaa jóg dangay sonn. Loolu liggéey mën na ko def, dëgg la, waaye li ci ëpp doole rab moom moo koy def, parce que kattanu rab dafa dëgër, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama si 45 degré mook jigéen. Léegi 45 degré yoon dafa jël 30 yi mu nekk ku góor ki, mu jël 15 yi mu nekk ku jigéen ki. Léegi 15 yi nga xam ne moom mooy ku jigéen ki, Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala da ngay wéet ak góor doo yëg ne yow sax góor nga, waaye bu fekkee ne yëg nga wéet nga ak jigéen rek sa xel am ci lu mu dem ba say siddi taxaw, mooy 15 yi nga manqué woon moo la fekk si, moo tax 45 yi mat. Maam Aadama nekk 45, mim 40 la, alif 1 la, del 4, nga gis mu nekk 45. Léegi nag da ngay boole fanweeri góor, seen benn doole moom mooy benn doole bàyyi ma. Nga dajale fanweeri doole bàyyi ma, seen benn doole mooy benn doole jinne. Léegi fanweeri doole jinne yooyu noonu boo ko dajale woon mooy benn doole waliyu. Kon nag képp koo xam ne amoo garata waliyu munoo composé ak ay jinne banaan damaa am ay jinne wala damaa am ay jabaru jinne. Da ngay dégg sax ci réew mi léegi am na sëriñ soo xam ne dañuy faral di wax ne man de am naa soxna jinne, waaye ba àdduna sosoo ba léegi mosoo dégg ne kii nii doomu jabaru jinne bi mu am sax am na seen njaboot. Ndax Yàlla xalaqal jaana min maarijin min naar. Ndax mëni yuy jinne dafa tàng te mëni yu doomu aadama dafa sedd. Loola moom mooy li nga xam ne moom mooy dal jigéen ñu bari. Rab tamit nii lay duggee doomu aadama. Waaw.
Léegi nag bu fekkente ne dañoo ñëwaat ci wàllu jigéen, léeg-léeg dañuy dégg ñuy wax ne kii munta am doom dafa jaasir. Soit koo xamante ne ni daf ko judduwaale lay doon, wala nan la ñu xamee ni kii li ko dal ni jaasir la, mooy daf ko judduwaale, wala luñ ko def la, wala rab la, wala.
Loolu tamit dinaa si sawar a tontu bu baax a baax a baax, ndax loo gis rek xam-xam la, ndax xam-xam boo ko maîtriser wu rek daanaka doo ci mën a sori. Waaye jigéen bi jaasir yomb naa xam. Jigéen bi jaasir mooy ki nga xamante bi ni ak butit gi mu war a juree dafa tourné. Am na nu muy demee sax dafa am benn góom bu ca nekk, wala koo xamante bi ni butit gi dafa fatt. Fatt gi muy fatt moo waral condamnation boobu ma la expliqué sànq ci wàllum ngelaw seytaane bi, moom moo koy fatt ba nga xam ne wala njaan bi war a dem ci óoful bi du fa àgg. Kooku noonu bu demee ba kii ba médecin yi gis ne kii kat dafa kii bi dafa fatt, dañuy xam ne kii nii munul am njaboot wala mu am góom yeneen yesa xaaju, wala bu amee doom dana indil ay jafe-jafe yu bari. Loolu moo waral loolu. Axakay mën nañ ko faj ci lu yomb sax, ci lu yomb yomb sax mën nañ ko faj, parce que Yàlla subhaanahu wa taala mooy wax ne lépp loo xamante bi nii doomu aadama mi ngi ci jëmm, moo xam bépp feebar la, moo xam rab ko dugg, moo xam leneen ak leneen, boo ñëwee ci téere bu tedd bi di alquranul karim, boo dikkee da nga ko ci fekk. Nga xam ne léppi alquranul karim Yàlla subhaanahu wa taala da ko ci rënk. Waaw, mooy feebar bépp boo xamante bi ne nekk na ci biir doomu aadama. Waaye li ci ëpp solo mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo të am doom. Naa la ci wax benn affaire. Est-ce que xam nga ne xunnut bi ñuy jàng ci julli fajar, bu fekkee ne sa doom da ngay tëdd ak moom ngay jàng xunnut te yalu woo ko, maanaam yalu gi nga koy yalu, am na ñoo xam ne bu ñuy yalu seen kàddu dana génn, ndax loola ñoom seen kii la, seen bindu bopp la, ndax am na ñoo xam ne mënuñu wax ci suuf. Léegi nag yalu gi nga koy yalu, benn xaraf sa jànq bi nga yar ci biir kër gi wala xale bi nga yar ci biir kër gi, benn xaraf dong bu ko ci xasee dégg, kooku mën naa jaar mbutit gi tëju ba dutu am doom. Loolu ci yar yi lay doon. Moo tax dañ ne booy fondement njaboot dafa am ci place yooyu jaaree, ndaxte danañ ci dugal tuuti mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi nga xamante ne yëkkati na doomam bu jigéen muy Fatimatu bint rasulullahi, may ko Sidina Ali karamallahu wajhahu, dafa woo Sidina Ali na ko kaay ma digal ñett. Ñett yi ma lay digal nag xaraamut, ndax tool bi nga ñag ba pare bunt bu la neex ngay jaaree, waaye nag nii la ñuy fondement yi ak njaboot pour en cas ëllëg. Mu ne ko lan nga may digal? Mu ne ko bu fekkee ne bul ànd ak sa soxna muy gis biddiw yi, muy benn. Mu ne ko bul ànd ak sa soxna bisab tabaski, muy ñaar. Mu ne ko bul ànd ak sa soxna di taal làmp. Sidina Ali na ko waaw, loolu yan conséquence moo si nekk? Mu ne ko bu fekkee ne da ngay ànd ak sa soxna bisab tabaski, doom ji si gën a jamono mën naa faat doomu aadama, Yàlla na si Yàlla musal. Bu fekkee ne da ngay ànd ak sa soxna di taal làmp, doom ji si gën a jamono du am sutura. Waaye bu fekkee ne da ngay ànd ak moom muy gis biddiw yi, maanaam ci ëtt wala ci mbedd wala yeneen yi saxaju, mu ne bu boobaa kat doom jooju noonu balaa faatu silmaxa. Ak yeneen yoo xamante bi nii ulama yi dëppoo nañ ci, mooy li demee nekk bisab tamxarit, li demee nekk bisab korite ak ba ci bëccëg sax. Ndax bëccëg sax ku si ànd sa soxna moo si gane, bu fekkee ne doom juddu na si, doom joojee kat mën naa nekk ku dof, maanaam mën naa nekk koo xam ne day yaafus. Bu fekkee ne bisab tamxarit la, doom joojee tamit fu mu tukki si àdduna duutu dellu si. Kon nag yooyu yëpp dañ koy sóoraale. Waaye kanta lii ma la wax ne ci wàllum njaboot, jigéen goo xamante bi ni sa butit fattul, wala amoo benn góom, wala amoo benn kii boo xamante bi ni moom mooy tax wala njaan bi du àgg ci ëf lu ndaw si, insha allahu taala mën nañ laa may doom yoon, ndaxte loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo koy jaarale ci doomu aadama.
Waa, ñu lay laaj ndax góor dana jaasir kon ni jigéen di jaasire?
Waaw, góor dana jaasir. Góor tamit li muy jaasiree moo di kooku wallax njaanam mooy oyof. Te wallax njaan bi li tax muy woyof moo di dafa am ci jamono rab yi dañoo amatul fu ñu dëkk, dañoo dëkk léegi ci nit ñi. Dëkk gi ñu dëkk ci nit ñi nag, loola moo waral day dem ba yàqal sititu góor. Ñiy liggéey ci wàllu lasaraan li may wax ni xam nañ ko, parce que Sidit bi nga xam ne moom moo téye ndaw ku moom moo téye ku góor ki pour mu war a gën a mën a am kattan. Sidit boobu noonu bu xasee oyof rek, léegi nag wallax njaan bi nga xam ne moom la war a dégager, mu war a àgg ci ëfflu ndaw si, bu boobaa du àgg. Loola moom la ñuy wax góor goo xamante ni nii dafa jaasir. Ma am na góor ñoo xamante ni du ñu amu doom, ndax li tax du ñu am doom moo di seen wallax njaan moo oyof ba mënuñoo àgg ci ëfflu ndaw si. Loolu moo waral duñ am doom, loolu moom moo koy waral.
Léegi médecine léegi dafa avancé avancé boo xamante ne ni des fois góor nekk ak jabaram, jabar ji faju ba sonn, mënut a am doom.
te lépp dañ koy
Ñu ne ko andil ma sa borom kër. Bu andee borom këram, ñu diagnostic ko ne ko da ngaa am feebar bu ñuy wax varicocèle. Ndax yéen varicocèle loo luñ mën a faj la ak médecine traditionnelle wala médecine moderne rek ko mën a faj?
Waaye loolu tamit dinaa ci wax tuuti rek, du ma si sori. Waaye li ma lay wax nii, Yàlla leer na ne day képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfandikoo, donte benn sidit moo nekk sa yaram da nga génn, moo xam góor gi la, moo xam ku jigéen ki la. Kon jàpp naa ne feebar boobu noonu nekkul bu feebar bu ñuy të, ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama daf ne doomu aadama bu ne am na sidit bu war a génn ci yow, mooy ak njaboot. Am na ñoo xam ne mën nañoo dund ba xëy génn àdduna duñu am njaboot, waaye dañoo àndut ak seen soxna. Ndaxte jëkkër ak jabar bu ko lislaam daganalee rek, foofu noonu doom mën na faa xaj. Waaye am na ñoo xam ne dañuy takk koo xam ne du seen soxna. Am na góor ñoo xamante ni am na jigéen ñoo xamante ni dañuy sëy koo xam ne du seen borom kër. Moo tax diggante boobu noonu du yàgg. Waaye pour góor googu noonu am doom ci loolee noonu, wax dëgg Yàlla, loolu moom Yàlla subhaanahu wa taala baaxee nañu si bu baax a baax a baax. Ndaxte am na yenn gàncax yoo xam ne boo ko xasee jëfandikoo, ci kàttanu Yàlla dana yëkkati, maanaam dana gën a faral sa mani yu ba nga xamante ni feebar boobu noonu Yàlla dana dogal nga mucc si, incha Allah.
Ci loolu lañ bëggoon a dugg sax, ndax dañuy dégg souvent ngeen di wax ne da ngeen a yor ay sunguf yoo xamante ne ni day yokk kàttanu góor. Surtout ku nekk ci wàllu sëy moo tax ñuy wax. Day yokk kàttanu góor. Ñu bëgg a xam yéen sunguf soosu, ndax yéen a ngi koy jëfandikoo ak yéen nan ngeen koy composé ba mën a xam composante bi daal. Ba mën a xam nit ku nekk daal War a jël sa yaram.
li koy faj. Waaw, loolu tamit dëgg la. Loolu noonu balañ cee wax, dañ ciy xool ki nga xamante ni moo amee feebar bi, ban saaru feebar la am. Ndax bu ñu xamee kii feebar bi mu am, danañ xam ban garab la war a jëfandikoo. Waaye man Yàlla dafa dogal ci xam-xamu Alquranul Karim laa gën a mën a liggéey li muy liggéey. Zulumaan yi ba moom foo ko natt weesu na ko, ndax loolu la Yàlla subhaanahu wa taala na mu si ñun. Waaye bu fekkee ne tey jii nii góor dafa tële ci côté boobu noonu nga wax, pour mu am njaboot googu noonu mën naa yomb ci moom, ndaxte da ngay gis ne dafa am mala boo xamante bi ni mooy sëy fii ba ilaa yemi dina tudd tële, mooy mbaam. Ndax noonu la ko Yàlla subhaanahu wa taala bindee. Bu fekkee ne ginaar moom la ñuy wax, ginaar dina sëy fii ba ngoon te du sonn, waaye moom cuut capet la, mooy ki nga xam ne day yéeg rek daanu. Gis nga kooku noonu nag, feebar bi nga xamante bi ne moom la amee, loola faj ko lu yomb la, ndax danañ jël gàncax goo xamante ne buñ la ko joxee mën naa dem ba dëgëral sidit bi. Bu xasee dëgëral sidit bi nag, la nga bëgg ànd ak sa soxna, Yàlla subhaanahu wa taala dana dogal loolee, incha Allahu taala. Loolu tamit wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu si bu baax a baax a baax a baax. Koo xam ne sa sidit dafa oyof, wala sa mani yu oyof, wala koo xamante ni tamit yow ak sa soxna mënu leen a yàgg ci kaw lal ba ay jafe-jafe dafa am, loolu Yàlla subhaanahu wa taala dimbale nañu.